Ak maths ak scientifique, lii mooy yore dëkk. Médecine bi, yooyu yëpp série S la. Xale yi di jàng, man balaa maa kontaan ci élève rek nga ne ma série S laay def. Dama lay respecté waat. Parce que damay xam ne avenir nga, source nga. D'ailleurs xoolal liggéey sax, ki def scientifique ak ki def L, bu ñu ut liggéey, ku njëkk am. Bokkul. Nañ changer système bi, may ñaanal le président.
Les nouveaux métiers daal.
Di profité nag di ñaanal waa Prytanée militaire bu armée.
Ouais, Prytanée militaire.
Yàlla nañ Yàlla def, maa ngi ñaan ëllëg. Xëy na sama kàddu tuuti na ci. Mais nañu tabax beneen Prytanée militaire bu mel ne bu Saint-Louis, bu excellence, bu mel ne armée géré ko. Ñu am ñaari Prytanée militaire. Parce que ku xool ni xale yi génnee. Maa ngi profité di nuyu le général Mbaye Cissé, parce que moom produit foofu la. Le général Mbaye Cissé produit Prytanée militaire la. Ñi fi jaar ñu bëri, ministre des forces armées bi fi nekkoon Omar Youm, ñu fi naar ñu bëri ay cadres, ay anciens chefs d'État génn nañ fa. Donc foofu école d'excellence la. Ñu am ci ñaar yu mel noonu, occupé leen, joxaat ko armée. Bu ko defee dana tax suñu connaissance su xale yi, la bonne graine gën a bëri, te loolu dafa bokk ci source de développement, parce que éducation moo yor ñëpp. May ñaanal réew mi jàmm. Di ko ñaanal seen teranga, Yàlla na fi teranga yàgg.
Amiin amiin.
Di ko ñaanal réew mi. Te naan na ñëpp topp ci ginnaaw le président Bassirou Diomaye, jàppale ko ci projet bi mu am ak le premier ministre. Te bañ ko xool comme un chefu parti. Bañ ko xool comme Pastef. Parce que nag lu ñu kaf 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 ak lu coow lu bëri bëri, ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal. Bu yàqoo, ñun ñëpp la yàq. Bu defaroo, ñun ñëpp la defarul. Bu ñu xool ne kii APR la bokk, kii kii la, ñoom xam nañu bu ñu tàllalee loxo ñëpp la ñu woo. Di woo Amadou Ba, chef de l'opposition. Di woo Bougane. Di woo ñëpp, parce que ñoom ñëpp tey, ku mu neex ak ku mu naqari, président Diomaye mooy sa président. Premier ministre Ousmane Sonko mooy sa premier ministre. Day tëdd rek moom, ñëpp jaar ci kawam. Waaye nag mayetuñu kenn nag, ñun patriotes yi, ngay jàpp suñu président de la République wala suñu chef de parti, di ko kalle kalle wala di ko maññ maññee. Képp koo xam ne wax nga la magi Pastef, même boo bokkee biir Pastef, danañ jóg recadrer la, rek la waat la, wan la ne sans yow ak koo mën a doon, parti bi day dem, parce que projet la te yow doo ci lenn. C'est pas parce que nag liggéey naa ci parti bi, def naa ci lii, def naa ci fii. Lu fi nit def ci parti bi rek, nit def na fi lu lépp. Parti bi ay cotisation, ay dajaloo, ay weccit moo ko teg. Nit mosu fee yëkkati benn alal taxaw ne man kese maa defar lii ci parti bi. Ñii 1000 francs la ñuy joxe, ñii joxe 100, ñii joxe 5000, di gërëm waa diaspora bi. Lii mooy Pastef. Ku mën nga dugg, ku mun da gisatoo ci sa bopp. Ngir Yàlla bàyyil ñu suñu parti te dem def ci leneen. Ku ne libre nga ci loolu. Mais maa ngi ci biir ba pare ëlbatiku di critiquer parti bi, loolu discipline de parti.
May juboo am na nag de.
Waaw.
Waaw, juboo am na nag. Ñëwante nag El Hadj Malick Ndiaye kay.
Waaw, moom laa la wax, mooy juba réeroo amul, ñàkk waxtaan am. Ñun duñu dàq kenn, mais képp koo xam ne ñëw nga ci parti bi, nar ñu indil nar a sàppe moralu parti bi, wala nga ñëw di nasa nasaxee loo xam ne bokkul ak projet bi, ñun am nañu fulla bu toll ne dañ lay arrêté. Loolu du problème Sonko président, du problème Ousmane Sonko, du problème président Diomaye, ñun suñu problème la. Pastef am nay mag, am nay xale, am nay magi parti, magi Pastef, am nay xale yi Pastef. Bu xale yi war a jëflante ak yow, nañ jëflante ak yow ci kàddu. Bu dee mag ñi ñoo war a jëflante ak yow, dinañ la tontu ci kàddu ak kàddu gu nu mu gën a rafetee nag. Te ñu bàyyi ay affaire waaso, ay affaire xeet, ay affaire boddante yi, ay affaire yooyu baaxul ci réew. Mën nañu classante, waxante ay politique comme ni ko Ablaye Wade doon defee, xamul leen dara ñaay ñooman. Ñun nangu nañu ko ñu critiquer. Te ñun loolu la ñuy wër. Ku ñuy taxaw naa ne liggéey liggéey dara baaxu ci. Ñun Pastef loolu la ñu soxla, ndax loolu mooy suñu doole. Nañ ñu critiquer, nañu critiquer Malick Ndiaye, nañu critiquer ñëpp, mais ñun loolu ñu ngi liggéey. Mais am na ci moo yoo xam ne nag dafa rafetul nga tiim un président de la République di ko wax. Loolu nañ ko bàyyi quoi.
D'accord, kontaan nañ bu baax a baax quand même si sa temps bi ñu jël. Binta, bàyyi la tàggatoo.
Di la jaajëfal bu baax a baax, Ousseyn Ndiaye, amoon mbégte ak kontaante daal di bokk ak yow jotaayu actualité bi. Jaajëfal bu baax a baax Guèye Para, sama doomu baay. Explication yi leer na, clair na, macha Allah, débat bi am na niveau bu baax. Di jaajëfal mboolem internaute bu doon ñi teewlu, di leen jox rendez-vous nege ni ëllëg dinaa fi teewaat ci seen émission Terangay matinale. Merci et au revoir.
Voilà, jiite fédération des associations des descendants des tirailleurs sénégalais, ñu koy wax FADETIS. Voilà, di Guèye Para moom la ñu seqaloon waxtaan, di kontaan bu baax a baax ci ñëpp jàppoon ci liggéey bi. Réalisation bi, équipe bi yëpp di seen accompagné wala sax kan moo ci gunge moromam, Fatou, Ndey Fatou moo gunge seen wala seen moo gunge Ndey Fatou. En tout cas macha Allah, liggéey bi rafet na trop. Guèye Para, sa doom tey moom ko fi fekk muy Badji ah.
Waaw, Badji nag sama doom la, ma kontaan ci moom.
Di ñaan Yàlla na Yàlla kontaan. Yàlla na Yàlla fay ko. Yàlla na Yàlla jàppale ko. Man daal, wax dëgg Yàlla, mënu ma leen fay. Waaye nag maa ngi gërëm waa musée des armées ak waa Comico Yëmbal gi nga xam ne fa laa dëkk, ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi di ma suivre. Dama bëri ay nit yoo xam ne mënu ma leen fay. Ñii di jënd ay yére di ma jox, ñii di jënd ay costume di ma jox, ñii di jënd ay dàll di ma jox, ñii jekki-jekki yëkkati seen crédit di ma dugalal te defuma leen, ñenn ñi xaw ma leen sax. Kon Yàlla na Yàlla fay leen. Man benn objectif rek laa am, muy réew mi nekk ci jàmm. Sénégal nekk ci jàmm rek laa bëgg mu développé, ñu gunge suñu président de la République et le premier ministre ba projet bi mu am mu romb ñi ko fi jaaroon ñëpp. Te su ñun lii ñu jugloon ci histoire tirailleurs sénégalais yi. Yàlla na ci Yàlla may ndam le président Ousmane Sonko. Te bu boobaa na invité chef d'état yi mu yi composé woon corps tirailleurs sénégalais yi. Déjà présent ñu def CRD, ñun bu ñu concerté dañ leen wan yoon, ñu office yi ñëw fa ak président association yi. Te it ñu wax waa France dañ ma invité Chasselay le premier, le 11 novembre bii di ñëw, le premier décembre, le premier novembre. Dañ ma invité ci massacre de Chasselay. Depuis 3 ans, heure bu ñu ma invité, su ma déposé visa, Ñu naan ma defal nii, defal kayit yëpp a ngi fii ci man.
ñu rejeté.
Ren dama ne sox du ma ko jaar ci autorité administrative laa koy jaar. Ma ci woo le ministre des forces armées, le général Birame Diop, wala le premier ministre Ousmane Sonko, mu wax waa France nu jox ma sama visa, ma dem def fa 10 jours, 15 jours, def sama prestation, ñibbisiwaat. Man du ma wax lu bon, du ma wax lu ñaaw.
Woowal ministre Yacine Fall mi yor affaire étrangère.
Maa ngi woo ministre Yacine Fall bi yor affaire étrangère. Maa ngi lay jox sama kàddu. Depuis 5 ans bind naa consul bi, bind naa kilifa yëpp. Heure bu ñu ma invité France pour 10 jours, 15 jours, ma war a dem représenter fa Sénégal, war a représenter fa Afrique ci journée boo xam ne Chasselay la, ci affaire tirailleurs sénégalais yi, kenn du ma may visa, damay wét. Daaw jéeg général kii rek moo ma si jàppaloon, Cheikh Wade. Ma naan le général Mbaye Cissé, moom it bind naa ko audience ba ñu répondre ma ne ma dinañ déglu nañ la, dinañ la woo. Mais boobaak léegi woowu ñu ma, léegi mu am at te woowu ma. Te loolu gis naa ne du yoon, ndax citoyen la, am naa devoir su ma soxlaa benn autorité bu Sénégal, ma jaar fa ma war a jaar, dañ ma war a recevoir. Mais Sénégal dafa am benn esprit bu fi nekk. Bëri na kilifa yoo xam ne boo leen bindee lettre ne dama leen recevoir, li ñuy njëkk xaalis xalaat mooy xaalis. Man patriote laa, du ma fëgg buntu kenn naan la may ma 10 dërëm. Man pension lay dundee ak sama ñaq. Te mentalité boobu dama bëgg mu dugg ci seen bopp yi. Je tends la main à personne, te tere laa toog, ay kilifa rek laa xam. Du ma ci dem fu ñu ma woowul, du ma dem benn rendez-vous bu ma nit woowul. Soxlawuma ku ma ciy defal ay billets. Sénégal boo ko bëgg defal dina xaalis. Ñoom nag dañ dem ba defee ne ku leen woo rek wala ku demander rendez-vous pour gis leen rek, tu es venu demander des sous. Tel n'est pas le cas.
D'accord.
Waaw, mais xam naa du ñàkk pratique bu ñu fi bàyyi la, malheureusement xëy na avec le temps.
En tout cas maa ngi woo ministre des affaires étrangères. Wax nga dëgg, Yacine Fall ah.
Woon nga ko léegi, père.
Voilà.
Da nga koy woowaat.
Merci. Danaa ko waat.
D'accord, merci beaucoup, jaajëf.